السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, teewaat nañ ci seen kanam ci mbaaxu Yàlla kàttan ngir jéem a leeral leen ci loo xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko leeral, ñu ñëw di leeralaat loola, waaye du xanaa ko lu ñu wax lañu mu aju ci wàllu Alquranul Karim, xam ne moo gën a màgg ci téere yëpp. Ñu war a tàmbalee ci atte yoo xam ne yëpp ci jigéen la aju. Xam naa doon na Yàlla lu mel nii moom aw jigéen a ko gën a mën a jëriñoo. Xanaa góor na mu koy jëriñoo rek mooy gannaaw moom moo yilif jigéen, lu mu ci xam mu jot leen. Xam ne sun Borom subhanahu wa taala dafa bind ñaar. Subhanahu wa taala dafa bind ñaar, muy góor ak jigéen. Góor am lu mu jagoo, jigéen am lu mu jagoo. Am na lu góor jagoo loo xam ne jigéen fekkiwu ko ca, waaye itam am na lu jigéen jagoo loo xam ne góor fekku ko ca. Loola bokk na ci aay bi ñuy waaj jàng, li ñuy wax baaxub jigéen, ñi di ko wax alxaydu, wala ñenn ñi di ko wax règle, muy loo xam ne Yàlla ko bindaale ci jigéen, mu di ko gis. Borom bi di digal ñi nga xam ne ñoo leen yilif di seeni borom kër taxawaay bi ñu war a am ak ñoom ci jamono bi nga xam ne gis nañ loolu. Kon dañuy jàng aaya bi insha Allahu taala, door a ñëw ci leeral bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
صدق الله العظيم. Jëlee nañ ko Anas ibnu Malik, mu wax ne yahuud yi su jigéen masaa gis baax ci ñoom, bu lekk jotee duñu nangoo bokk ak moom lekk, waaye itam waaleykum salaam daawuñu nangoo jaxasoo ak moom ci biir kër yi. Loola xam nañ ne Madina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fay ñëw ay yahud la fa fekk. Loolu mooy tax léeg-léeg ñuy wax lu demee noonu. Saxaaba yi nga xam ne lu ñu gis yahud yi di ko def danañu laaj loola ndax lu ñu mën a def la nañ koy defe ñoom, wala ñoom beneen àtte lañ ca am. Biñ ko laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu boroom wàcce aaya bi muy wa yasaluunaka an ilmaxiidi qul huwa ada fa'tazilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yathurn. Bi aaya bi wàccee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di wax ne isna'u kulla shay'in illa nikaax. Dagan na boo xamee ne sa soxna dafa amee baax nga def lañ la sant ci moom ci wàllu bànneexu ba mu des nag nikaax.
Ba mu des nikaax, maanaam sëy daal bu mu am. Bi yahud yi déggee loolu, daa di wax ne waa jii day moom amut menn mbir moo xam ne ci sunu mbir yi dana ko dégg lu dul ne da caa juyoo ak ñun. Ku ñu wax Usayd Ibnu Xudayr di ab saxaaba bu mag, ak ku ñu wax Abbaad Ibnu Bishrin di ab saxaaba bu mag ba tey. Ndeysaan ñu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yahud yi day ña ngay wax nangam ak nangam, daan ne xanaa doonu digal ñu jaxasoo sunu soxna yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xar kanam bi soppeeku lool, ba sax ñoom ñaar dañoo tiitoon defe ne yonente bi dafa am lu mu leen jàppal. Bi ñu génnee rek sallallahu alayhi wa sallam yónnee leen hadiya joo xam ne am soow la, digal nit mu topp leen ba dab leen jox leen ko. Ba ñu ko naanee la ñu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndekete maanaa merewu leen, waaye nag mer na ci li nga xam ne borom bi wax na ca ba noppi ñu ñëwaat naan ko ñeneen ak nangam ak nangam. Loolu xadis la boo xam ne bu wér la, Muslim génne na ko. Wa yasalunaka, danañu la laaj yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne daanaka ki nga xam ne wala sax ci seen ki nga xam ne moom méngoo di tontu laaj yi, di ko tontu lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Yàlla. Saa bu ñu ko laajee mbir moo ko koy tontu, rawatina bu dee mbir moo xam ne day mu am itte wala mu itteel jullit ñi. Mu ne ko danañu la laaj anil maxiid. Xam nañ ne xaada gi firi mbërëg na, mudaari mi dañ ci wax yaxiidu, comme ni ñuy waxe ci aasha dund na, ñuy wax ci mudaari mi ya'iish. Su ko defee ci tëggin wu sori am na lu ñuy tuddee maanaa ismu zaman ak ismu makaan. Su fekkee ne da ngaa bëgg a wax jamono yi mbërëg, jamono yi nga xam ne ci la jigéen ji di gis mbërëg, wala nga jubloo wax barab bi nga xam ne ci la mbërëg mi di bàyyi ko, kon dañuy dellusiwaat ci tëggin wi. Xam nañ ne min fi salaasati laa yafilu, ñi jàng tasrif wax nañu ne, wala ñi jàng tasrif xam nañu ne ab fi'al su fekkee ne dafa nekk ñetti araf, muy li ñuy wax ab sulaasi, da ngay xool mudaari ma, da nga koy xool. Su fekkee ne mudaari ma su ñëwee yafulu lay tëggoo, lu mel ne nasara yansuru, wala mu tëggoo yafalu niki farixa yafraxu, kon makaan ba ak zamaan ba ñooy bekku wenn tëggin, mafaal lay doon. Waaye nag soo xamee ne mudaari mi bu ñëwee dañ koo war a kasra, lu mel ne jalasa toog na, nga ne yajlisu, kon nag su boobaa ak teqale dana am ci diggante zamaan ba, muy jamono ji jëf ji di am, ak barab bi di jëf di am dañuy waroo. Soo bëggee wax barab bi nga xam ne ci la ñuy defee jëf ji, kon da nga koy kasra, maf'il ngay tëgg. Loolu moo tax ñuy jàng majlis, ñu naan majlisul ilmi, muy barab bi ñuy sàkkoo xam-xam, majlis, ñu kasra ko wax maf'il. Su fekkee ne nag dañoo bëgg a wax masdar ma, wala muy masdar mii mi, wala sax ñu bëgg a wax barab bi nga xam ne fi la njàng mi doon amee, majlas la ñuy wax, majlas la ñuy wax. Kon loolu mooy ñëw ci baatu xaada yaxiidu. Suñ bëggoon a wax barab bi nga xam ne ci la mbërëg mi di ñëw, kon day mel ne maxaadu la ñuy wax. Waaye buñ waxee maxiidu day mel ne maanaa li muy tekki dëgg-dëgg ci làkku arab mooy barab bi nga xam ne fi la mbërëg mi di amee, muy kanamu jigéen. Looloo tax baatub maish ak maash bokkuñu. Gis nga Alquran day wax ne wa ja'alna nahaara maashan, muy barabu sàkkukaayu dund, muy jamono yi sàkku dund, jamono yi ñu sàkku dund. Nga xam ne kooku aasha yaishu, masdar mi bu ñëwee tey tegtale zaman dañ koy tëgg mafaal, muy maayish la woon, ñu ne maash. Kon fii dañuy jàpp ne maxiid mooy barab bi nga xam ne fii la baax bi di génne, muy kanamu jigéen. Sunu Borom subhanahu wa taala ne wa yasalunaka an il maxiid, danañu la laaj al maxiid, danañu la laaj al maxiid, muy mbërëg ci boppam. Bu ñu la ko laajee, qul waxal ne huwa moom ada, na nga yëgle ne ada Ada mooy lépp loo xam ne yutaadda bihi, benn karahatu raiha moo tax nit di ci am yëg-yëgub lor bu mu ci yëg, loola def na ko tuddee al ada. Qul huwa ada, na nga tontu ne maanaa mbërëg moom yi day adan la. Lan mooy adan? Mooy loo xam ne yutaadda bihi, benn xet ga la wala seexlu gee tax nit di ci yëg li nga xam ne mooy al ada. Kon danañu la laaj, xëy na dañoo indi masdar mimi bi muy maxiidu, léeg-léeg ñu tëgg ko maanaam mu tegtale mimi bi, masdar mimi bi rek muy maf'il, mbërëg mi ci boppam na nga wax ne ada la. Ban atte nag kon lay am? Mu ne fa'tazilu nisaa fil maxiid, fa'tazilu nisaa fil maxiid, na ngeen ber jigéen ñi ci jamono ji nga xam ne ci la leen mbërëg mi di ñëwal, su fekkee dañoo wax ne zaman la, wala ñu ne na ngeen wattandiku barab bi nga xam ne fi la mbërëg mi di ñëwee te mooy ak kanamam. Kon suñu borom subhanahu wa taala aay na nu ñuy jege jigéen ñi ci jaxasoo ak ñoom feeg mbërëg maa ngi am. Mafhumu loolu mooy soo xamee ne li taxoon ñu aaye la mbir mi nekkatu fi, kon su boobaa day dagan. Su fekkee mbir mooma nekkatu fi day daal di dagan, ndax mbir mu ne dañ koy aaye ngir ab illa. Al illatu taduuru ma al xukmi wujudan wa adaman, qaida usuliya la. Soo xamee ne mbërëg maa ngi fi, góor gi na wattandiku sëy ak jigéenam. Soo xamee ne mbërëg mi jóge na fi, ànd ak atte yañ war a wax ci kanam lépp, su boobaa ak dagan day daal dellusiwaat. Kon borom bi subhanahu wa taala nee na fa'tazilu nisaa fi lmaxiid. Mu des nag ñu xam léegi jigéen jamono bi nga xamee ne ci lay gis baax, nan lañ ko war a wattandikoo ak nan lañ ko war a bere. Xanaa kenn duutu nangootee jege ko mutlaqan, wala am na lu nu dagan ci moom. Xam nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci saxiixayni ci xadis boo xam ne Maymunatu bintul Xaaris alhilaaliya mu ne kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida araada an yubashira imra'atan min nisaihi amaraha fattazarat wa hiya xaaid. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan bëgg a jonjoo ak benn jigéen ci aw jigéenam te jamono booba fekk mu yor baax, da koy digal mu woddu ba dëgër, da koy digal mu woddu ba dëgër, ibtizaar. Nga xam ne loolu day tegtale ne kon mën nañoo bànneexu ci aw yaramam lu dul jimaa googi nga xam ne moom la nu aaye. Ndax ni ko sunu day Aïcha waxe biñ ko laajee, ndeysaan ki ko doon laaj sax da ca amoon kersa lool, muy Masruq, jóge ci dëkk ba agsi ca Aïcha ne ko assalaamu ala nabii wa ala ahli. Aïcha ne ko marhaban marhaban, ñu may ko mu dugg. Bi mu duggee ne ko inni uridu an asalaka an shay'in wa ana astaxyi, daa am lu ma la bëgg a laaj te dama ko rus. Aïcha ne ko innama ana ummuka wa anta ibni, sama ndoom ngay mën a doon, ma doon sa wayjur, ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatihim. Mu ne ko kon gannaaw ubbil nga ma bunt, lan moo war góor ci soxnaam su fekkee ne dafa gis baax? Mu ne ko kullu shay'in illa farjaha wala illa farjuha, lenn lu ne ca moom dagan na ko ba mu des kanamam. Nga xam ne kon day mel ne jimaa ba la ñuy aaye, waaye dagan na tëdd ak moom sax ak bokk ak moom lekk, xilaaf amul ci loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nañ lu bëree bëri ci ne des na ko nettalil ay mbir yoo xam ne moom rek lañ koy nettalil. Loolu lim lay jox mooy jëmmam ja daa waroo ak jëmm judul moom, ndax nit ñi ci boppam am nay barab yoo xam ne duñ fa nangoo jege, ak luñ la màggal màggal ak luñ la wormaal wormaal, am na barab yoo xam ne moom duñ ko jegee, dañ koy bàyyi na le. Lan moo tax nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy luññuti ak dundam ba di wax ba mu nekkee ca lal ba lam doon def, ak bu dee càng-cangaayul janaba na muy def, ak bu boroom soxnaam gisee baax nu muy def? Loolu dalay xamal ne kii mooy ki ñu war a roy mutlaqan, nga xam ne moom amuñ ci lu ñuy bàyyi ak lu ñuy jël. Ku dul moom nag buntu boobu boo fi duggoon rek ñu tëj ko wala ñu tëj ci gémmiñ. Loolu moo lay xamal ne kon am na ak waroo gu am diggante rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak keneen ku dul moom.
Léppam la ñuy nettali, ndax léppam am njàngale la moo xam ne su ko jullit bi xamul day réer ci ak dundam. Kon fa'tazilu nisaa fi lmaxiid, ber leen jigéen ñi ci jamono boobu. Am na ñu ne ci jamono bi muy gis mbërëg, am na ñu ne maxiid mooy barab bi mbërëg mi di bàyyi ko, foofu ngeen di bàyyi. Te loolu moo gën a dëppoo ak liñ doon wax léegi, ndax buñ nee na ngeen leen wattandiku ci jamono bi nga xam ne moo la ñu gis mbërëg, day mel ne même sax barab bi ci bopp nga xam ne fi la mbërëg mi di bàyyi ko, maanaa du caagi ne moom rek la ñu aaye, waaye aaye waale nañ lépp. Waaye buñ nee fil maxiid dafa nekk makkaan, kon barab bi la ñu aaye mu dëppoo ak li nga xam ne moom lañ doon wax léegi. Teewul itam am na boroom xam-xam yoo xam ne fii wax dëgg dañoo xaw a def li ñuy wax ak léemtu ngir bañ rek nit ki ñàkk moom boppam bay dugg ci loo xam ne lu araam la. Ba tax sax ci fii nii ñaari xadis rot na ci yoo xam ne jamono bi nit ki di jàng usul danañ ko xamal ne foofu daanaka tawaquf am na ulama yu ko xas a def ci isna'u kulla shay'in illa nikaax, def leen lu ne ba mu des nikaax. Nikaax mooy lan? Mooy sëy ak moom. Ci beneen barab ñu laajat ko mu ne maa fawqal izar, maa fawqal izar moo ca dagan. Nga xam ne suñ ne maa fawqal izar moo dagan, day mel ne dafa am tanaqud gu amaat ak la nga xam ne moom la ñu waxoon ci ak njëlbeen. Nga xam ne am na ulama yoo xam ne fii sax dañoo def tawaquf ci jamono boobu nga xam ne ci la jigéen ji gis mbërëg, nga xam ne daal nanguwuñoo wax sax ne góor gi dagan na muy laal jigéen ci benn côté. Loolu am na ulama yoo xam ne fii noonu lañ ko waxe. Mu des nag ki nga xam ne dafa mooy ndigal loolu, soxnaam da doon gis baax mu sëy ak moom. Ulama yi am nañu ne dafay saraxe ab dinaar wala nisfu dinaar. Li ñëw ci lafzu Tirmidi dafa wax ne xadis boobu la wax, imaam Ahmad génn na ko ci musnadam ak ahlu sunan ñëpp al arbaa, jële ko ci Ibnu Abbas. Ñu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne dafa sëy soxnaam te fekk mu yore baax, mu ne yatasaddaqu bi dinaarin aw nisfu dinaar. Bu dee lafzu Tirmidi mu ne ida kaana daman ahmara fa dinaar wa in kaana daman asfara fa nisfu dinaar. Su fekkee ne day deret joo xam ne ju xonq curu la, kon dinaar la góor gi di saraxe. Su dee deret joo xam ne asfar la, mu joxe nisfu dinaar. Qawlu saani mooy bi wér te mooy madhabu Shafii ak madhabul jumhur, mooy la shay'a fi dalik, la shay'a fi dalik, dara warut ci loolu. Li muy def kay mooy ne jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, ndax ñoom xadis yi ñu doon wax léegi wérut ci ño, wérut fi moom nekk marfuu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañ koo nettali léeg-léeg mu nekk marfuu, léeg-léeg mu nekk mawquuf. Te nekk gi mu nekk mawquuf nag mooy saxiix inda kathirin min aimati alxadis. Jàng xadis xam nañ lan mooy marfuu ak li nga xam ne mooy mawquuf. Fa'tazilu nisaa fi lmaxiidi dañ koo firi mu ne wala taqrabuhunna, bu leen leen jege xatta yatuhurna, lu dul ne dañoo laab. Bu leen jege jigéen ñi mukk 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 jamono ji nga xam ne ñi ngi gis baax, lu dul ne dañoo dem ba baax ba arrêté taxaw, bu ñu laabee xatta yathurna. Kon wala taqrabuhunna xatta yathurna dafa mel daa ñëw di firi fa'tazilu nisaa fi lmaxiid, fa'tazilu nisaa fi lmaxiid wala taqrabuhunna xatta yathurna dafa ñëw di ko tekki. Kon laab gi nga xam ne moom la jigéen gi di laab day tegtale ne kon dagan na ñu jaxasoo ak moom. Fa ida tataharna, suñu demee ba nga xam ne xam nga xataa yathurna mooy buñ demee ba fendi nga xam ne mbërëg mi jeex na, benn ñu xamee ko ci ni ko ulama yi di jàngale, maanaam kanam gi fendi ci dugal na ca coton mu génn dara taq ci, wala mu xamee ko ci li ñuy wax alqassa. Su loola amee kon laab am na, waaye tatahur nag daa gën a yaatu, nga xam ne day mel ne mooy sangu nag. Xataa yatuhur na mooy nañu dem ba keroog ñuy yëg ak laab, xataa yatuhur na. Mu ne fa ida tatahharna, saa bu arab dollee aw tëggiin maanaa dolleeku. Saa bu arab qaida yi noonu, saa bu arab dollee aw tëggiin maanaa day dolleeku. Xaraja zaydun nga ne axrajtu zaydan, maanaa dolleeku ngir arab foofu nga ci dolli. Xatta yathurna fa ida tatahharna, soo xamee ne dem nañ ba sangu nag, fatuhunna, na ngeen leen dikke ñoom jigéen ñooñu, min xaysu amarakumullah, Fa nga xam ne fa la leen ko Yàlla diglee digale. Fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Ibnu Hazm mi nga xam ne moom daanaka nas bi da ci ngoy ba nga xam ne doy na waar, moom sax daa wax ne aay bii day tegtale ne su jigéen ji mbërëgam jeexee rek na góor gi daal di sëy ak moom ca saase. Wa dahaba Ibnu Hazmin ila wujubi aljimaaci ba'da kulli xayda li qawlihi taala fa ida tataharna fa'tuhunna min xaysu amarakum Allah. Loolu donte amu ci mustanad bu wóor, ndax lii lum doon mooy li ñuy wax al amru ba'da al xadr. Boo xamee ne daa am lu ñu aaye ba yàgg, daa am lu ñu digle woon ba yàgg, te biñ koy digle boobu fekk ne dañ koo aaye woon, loolu daa am lu muy tegtale ci wàllu usul. Boo xamee ne daa am lu ñu digle woon ba yàgg ñu daal di koy aaye, la taxoon ñu di ko aaye jógewaat fa, loolu dafa am ay aqwaal yu ci nekk ci diggante usuliyuun yi. Ma delluwaat fële ca ci min fa'tuhunna min xatta yathurna, ci mafhumul gaaya bi nekk foofu. Mafhumul gaaya mooy lan? Mafhum bu dëgër la, mooy soo xamee ne nee nañ yow day duma la def nangam wala duma la jox nangam xatta tafaala kada, lu dul ne dangaa def nangam. Kon yëg naa ne li ma la wax noonu am na fu mu yem, mooy loolee ma la wax ne la boo ko defee rek ma defal la nangam, soo defee loola ma daal di dellusiwaat foofu. Loolu mafhumul gaaya lañ koy wax. Lu mel ne fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan gayra. Liñ ci déggee mooy kon ndaw si buñ ko fasee ñetti fase dëgëratut góor gi lu dul ne keneen da koo takkaat ak i sartam. Nga dégg ci ne kookee bu ko takkaatee nag ba sart ya mat, su ko bàyyiwaatee mu mën a dagan ku njëkk. Fii itam loolu lañ fi wax, bu leen jege jigéen ñi, bu leen leen jege ci wàllu sëy ak ñoom xatta yathurna. Nga dégg ci ne kon bu ñu laabee, maanaa aaye gi wala jege gi dañ ko wutal ab gaaya, mooy ba keroog ñuy laab. Nga dégg ñu ne kon bu ñu laabee danañ mën a jegewaat ak ñoom. Loolu mooy mafhum bi ñuy tudde mafhumul illa. Waaye fii ñu dellusiwaat ak Ibnu Hazm ci waxam ji mu wax, xam nañ ne li wóor te wóor te usul yoon yi gën a bari dëppoo ci mooy addalilu annahu yuraddu alayhi alxukmu ila ma kaana alayhi al amru qabla annahyi. Saa boo xamee ne dañoo gis ci jën ab digle bu ñëw, ñu baal ma ci xóotal gi tuuti, soo xamee ne dañoo gis ndigal lu ñëw te ndigal li bi muy ñëw dafa fekk, wala tere goo xam ne daa ñëw te tere googu bi muy ñëw fekkoon ne ndigal amoon, kon atte ba dañ koy delloowaat ba nga xamee ne tere ga ñëwagut nu meloon, ba tere ga ñëwagut nu meloon foofu lañ koy delloo. Su fekkee ne ba tere ga ñëwagut daa nekkoon waajib, kon bu tere ga demee mu nekkaat waajib. Su fekkee ne ba tere ga ñëwagut, xam nga dañ koo digle woon, ñu dem ba yàgg ñu aaye ko. Boo xamee ne dañ koo diglewaat nag, dañuy xool bañ ko tereegut fu ndigal la nekkoon, ndax ndigal la loo xam ne daa nekkoon waajib, su fi tere gi jógee mu delluwaat ca waajib mu njëkk, wala dafa nekkoon luñ sopp, bu fi tere gi jógee mu delluwaat ca lañ soppoon. Te loolu mooy li nga xam ne moo gën a wóor, mooy daal foo fi gisati arab waxiinam mu digle dara ginnaaw bu ko teree, na ngay def mooy su fa tere ga jugee xoolal ba xam ndigal la fu mu nekkoon njëkk ñu koy tere. Su fekkee ne ndigal la daa nekkoon waajib, kon waajib lay daal doon. Lu mel ne fa ida nsalaxa al ashhurul xurum faqtulul mushrikin. Xam nga al ashhurul xurum, borom bi subhanahu wa taala daf cee araamal xeex. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum fala tazlimu fihinna anfusakum wa qaatilu almushrikina kaafa kama yuqaatilunakum kaafa. Li ma itteel foofu mooy xam nañ ne ñeenti weer yooyu dañoo araamal ku ci xeex. Borom bi subhanahu wa taala ashhurul xurum ñëw, mushrikuun yi xeex ak ñoom, laata ñu ñuy aaye naan leen taxawal leen xeex bi, xeex ak ñoom lu mu doonoon waajib. Kon bu xeex bi ñëwee ne bu aaye bi ñëwee ne arbaatu xurum, arbaatun xurum, am na ñeenti weer yoo xam ne dañoo am worma, bu leen ci xeex ak ñoom, kon aaye nañ ñu ginnaaw bu ñu digalee, ndax dañoo faqtulul mushrikin.
Ndigal lu njëkk loolee nga xam ne moo jiitu aaya gi, dañuy xool ndigal loola lu mu doonoon, ñu ne ndigal la kat waajib la woon, ñu aaye ñu ko as ndiir su gàtt. Fa idan salaxa al ashhurul xurum, bu ashhurum jeexee, faqtulul mushrikina jooju mu wax nga xam ne amru la baada al xasr, dañuy xool amru boobu fu mu nekkoon njëkk ñu koy aaye, ñu xool ne fa mu nekkoon njëkk ñu koy aaye mooy waajib, kon ba tey rey gi day nekkaat waajib rek. Loolu defe naa dana leer ci ñenn ñi. Wala wa ida xalaltum fastaadu, borom bi subhanahu wa taala nee na bu ngeen yewi koo ci aj ni ngeen rëbb. Xanaa nit moos du dem ca Makka daa di yewi ko ci aj gi rek daal ne borom bi moo ne woon fa ida halaltum fastaadu, ana àll bi, ida halaltum fastaadu, ana àll bi, borom bi moo ne fastaadu, rëbb leen. Déedéet, dañ ñaan ko yow bi nga armalee dangaa waroon a laaj ba xam njëkk ngay armal rëbb lu mu doonoon, waajib la woon, hal alsaydu kaana waajiban aw kaana mubaaxan? Fa ida kaana alsaydu mubaaxan qabla al ihram fa inna al amra yaudu ila ma kaana alayhi baada al ihram. Rëbb mi jeex, aj ji jeex na, yeweeku nga, bul fi nekk di laaj àll bi, xoolal ba xam njëkk ngay armal lan moo nekkoon atteb rëbb. Nga laaj mbokk yi ñu ne la ah atteb rëbb kat sëñ bi nekkutoon loo xam ne waajib la nag, dañ ko soppoon rek nag. Su boobaa kon suñ ne fastaadu da ngay xam ne lii dañ ko sopp rek, du ma tee man ñibbi sama fa ma jóge woon. Def naa loolu leer. Lu mel ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard, ñu ne bu julli gi jeexee rek génn leen jàkka ci, tasaaroo leen ci suuf, dem liggéeyi, wabtaxu min fadlillah. Nit sëlmal rek daan ne Yàlla kat dane fantashiru fil ard, jug leen, bëgg ko boobu sama obligé ko waa jàkka ji, génn leen, fantashiru fil ard la ñuy wax. Ñu ne ko déet, intishaar fil ardi qabla salaat lu mu doonoon waajib. Ñu xool gis ne loola dafa nekkoon mu baax, kon boo xamee ne amru bi ñëwaat dina day delluwaat foofa. Loolu mooy li nga xam ne Ghazali ci téeréem bu mag boobi, xam ne ab usuli bu mag la, ci téeréem jox Mustasfa, moo xam ci la ko tànn, moo xam ci yeneen téere ci des ak yeneen yi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne ay aimal mutaaxiroon loolu lañ tànn, te loolu mooy wér. Kon borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne jigéen su mbërëgam jeexee du dagan kenn di sëy moom lu dul ne daa sangu bil maa wala mu jàpp mu tiim, bu fekkee ne daa mënta laal am ndox. Xanaa Abu Xanifa jàppal qaayida boobu, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne, wala ulama yi dëppoo nañ ci ne jigéen bu mbërëgam jeexee du dagan kenn di sëy ak moom lu dul ne daa sangu ci ndox wala mu tiim, ndegam daa mënta laal am ndox, ba mu des Abu Xanifa. Abu Xanifa day def na tafsil foofu, nee na nañ xool su fekkee ne deret ji bi mu daggee ñaata fan la ko deret ji ñëwal. Boo xoolee ne 10 ayyaam la indahu, xam nga aksarul aydi li gën a bëri ci mbërëg ci bu dee ci Abu Xanifa mooy 10 fan, mooy li gën a bëri mbërëg ci Abu Xanifa. Mu ne bu fekkee ne mbërëg mi dafa dagg ci bi muy dagg boobu fekk na 10 ayyaam, kon innaha taxillu bi mujarradil inqitaa rek day daal di dagan léegi, du aaju sax muy sangu. Ndegam maanaam mbërëg mi jeex na te boobu fekk na aksarul xaydi ci la gis mbërëg muy 10 fan yi, ci sens rek day daal di dagan nga sëy ak moom, du aajowoo muy sang, wallahu aalam. Xataa yathurna, Ibnu Abbas nee na xataa yathurna min addam, lu dul ne dañoo laab ñoom jigéen ñi ci deret jooju. Fa ida tataharna, mu ne bil maa, loolu Mujahid loolu la wax, Ikrima loolu la wax ak ñeneen ci taabi'uun yi, mooy bu ñu demee nag ba fatuhunna min xaysu amarakum allah. Min xaysu amarakum allahu fan la? Mooy alfarju, kanamam googi nga xam ne dañu koo aaye woon, foofii la Yàlla digle. Xool Yàlla wax min xaysu amarakum allah, fi ngeen am ndigal laa wax de, am na foo xam ne kenn amu fa ndigal, danañ ci ñëw ci kanam. Mooy fil farji wala taaduhu ila gayri, bu leen ko jéggi di dem feneen. Koo xam ne nag dañ laa wax ne la fii lañ la digal nga bàyyi ko fa dem feneen, kon da ngaa jalgate. Wa man yataadda xudud Allahi faqad zalama nafsa, wa man yataadda xudud Allahi faqad zalama nafsa. Loolu dégg nañ ci ne araab na sëy ak jigéen ci dubur, ci gannaawam, sëy ak jigéen ci fi nga xam ne du fi ñu war a jaxasoo ak moom, loolu araam na ci aaya boobu, comme ni nga xam ne ay xadis yu bëree bëree bëri ñëw nañ ci di ko araamal. Fatuuna min xaytu amarakum allah, ku mel ne Ikrima dafa wax ne yaani tahiratin gayra xuyad, na ngeen leen ñëwal te fekk na booba dañoo laab gisuñu mbërëg, te fekk booba dañoo laab gisuñu mbërëg. Kon waroon naa ak li nga xam ne moom lañ waxoon léegi ci ginnaaw. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne inna Allaha yuhibbu tawabin, Yàlla dafa bëgg tuubkat yi, Yàlla dafa bëgg tuubkat yi. At-tawabin faal, Ah, sëñ Abo mi xam na luy faal. Sammaauuna lil kadib akkaaluuna lis suut. Faal siixa mubaalaxa la, tëggin la. Buñ nee diw sàngam ak kaal, mooy ndab loo ko tegal lépp lay lekk. Loolu mooy faal. Kon soo xamee ne dañ ne inna Allaha yuhibbu tawabin, mooy ñi nga xam ne dañoo dëkk ci tuub rek, dañuy tuub rek. Xam nga ñun ñu ngi koy def ndeet, waaye dañoo war di tuub rek. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inni la astaghfiru fi l yawmi mi'ata marra, man ci bis bi danaa ci tuub 100 yoon. Ida kaana rasulu sallallahu alayhi wa sallam ala qadasatihi wa ala azamatihi, du tuub lu ko ëpp. Mafhumul adat inda baadin di su ko itibaar, waaye nag am na fuñ koy itibaare de, am na fuñ koy itibaare. Su ko defee kon damaa bëgg a wax ne tuub ci boppam Yàlla nee na daa bëgg ñu koy def. Waaw, xanaa kenn ku ne ci ñun bëgg na moom suñu borom boole la ci ñu bëgg moom. Waaye loo ciy déggee mafhum bi mooy Yàlla bëggut, Yàlla laa yuhibbu gayra tawabin, ñi nga xam ne duñ tuub mukk mukk mukk, ñooñu Yàlla bëggu leen. Loolu yaa ngi koy dégg ci inna Allaha yuhibbu tawabin, Yàlla ku bëgg la tuubkat yi, ñi nga xam ne ñuy tuub rek. Waaye liñ ci dégg mooy Yàlla ku bañ la ñi nga xam ne duñ tuub mukk ci àddina. Tuub mooy lan? Beneen barab lañ ko waroon a leerale, ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Xol buy waaj a dagg ci réccu lam defoon rek la. Moom daal xal wi teg na ci tànkam, yëgu ko, teggi na ko, du ko ci tegaat. Teg na ci tànkam, yëgu ko, teggi na ko, du ko ci tegaat. Tuub googi ndax xamoon na ne day mayee doom waay? Tuub ndax xamoon na ne day joxe alal? Ndax tuub xamoon nañ ne day joxe naataange? Ah kay, yooyu ma la wax yëpp da koy joxe. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum anhaara wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhaara. Xasanul Basri nee na ku bëgg alal del tuub, ku bëgg ay doom del tuub, ku bëgg kàttan sax del tuub, même ku bëgg kàttan sax del tuub. Ci waxtu ne lu am solo la moom tuub boobu. Ànd ak nag ñu di ko sàggane lu bare bare. Borom bi tëjut ay buntam, laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamia. Bu leen di naagu ci yërmaande Yàlla, waaye bu leen naaguloo nit ñi ci yërmaande Yàlla ba tey. Bu leen naagu ci yërmaande Yàlla, waaye bu leen naaguloo kenn ci yërmaande Yàlla. Kon tuub buntu la boo xam ne daanaka sax doy na tomb boo xam ne si dañ ci doon taxaw. Bu ko defee tuub ci boppam lu am solo la, ndax day wane jaam bi ak aajowoo gum aajowoo borom bi subhaanahu wa taala ci di delsi ci moom ci waxtu ne, ci ne ko maa ngi nii ci sa kanam, jéggalu naa la ma la defoon, baal ma. Defe naa loolu nit sax ko wax mu jéggal la, waxuma la ak borom bi subhaanahu wa taala nga ne gafaar la, gafaar gafaar ab jéggala xaa kon la. Xanaa kon da ñun bu ku ci nekk tawaab day moom tam mu nekk gafaar rek, ku nekk tawaab mu nekk gafaar. Waaw, bu ngeen nekkee di tawaabin moom tam mu nekk koo xam ne di gafaar la, dëppoo ak yéen ci loolu yi. Danaa joxe misaal ci benn barab boo xam ne ñëw na fa luy wane ne tuub ci boppam dafay dolli li nga xam ne mooy kattan. Defe naa aay bi ngeen bàyyi ko xel, wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, la ko jiitu luy digle tuub la. La jiitu aay boobu ku ko ci fàttaliku rek mën na koo fàttali. Wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum idrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Xam nga ñi ñuy waxal ñu doon nit aad yi lañ, nit aad ñu yónni woon ci ñoom. Waaye mbokk yi, Huuda wa ila aadin axaahum Huuda, dañoo amoon kattan ndax ñoo doon wax naan man ashaddu minna quwwa, ñoo ko doon wax. Borom bi neen awalam yaraw anna Allah alladi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Ñu ne leen te ngeen a góorgóorlu seen kattan googu, bu ngeen tuubee rek ñu dolli leen quwwa ila quwwatikum. Ila foofu maanaam lan la fi yor? Maa ila bi maana maa. Ida qumtum ila salati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq maa almarafiq wala taakulu amwalahum ila amwalikum maa amwalikum.
Ila bi maana maa ila quwwatikum, bokk ngeen boole ko seen kàttan yi ngeen amoon. Waaw, wa tanxituuna min aljibali buyutan aminin, ñooma di doj moos nga ci nga koy yett di ci di fa dëkk. Loolu day wane ne ay borom yi kàttan lañu woon, waaye borom bi ne leen bu ngeen tuubee, maanaam Huud ne leen bu ngeen tuubee Yàlla dolli leen kàttan, tëbbu leen ko mu bokk ak seen kàttan gi nga xam ne moom ngeen yoroon. Wa yuhibbul mutatahirin, Yàlla itam dafa bëgg mutatahirin. Xam nga kon ku ñëw di ñu jàngal bàyyi ko ca àll ba dikk naan set set, muy jàngal set. Ah, am na ñoo xam dañuy jàngal set nun waa lislaam. Wa yuhibbul mutatahirin, kañ la Yàlla waxoon ne daa bëgg ñuy set? Ah, ba ñëw naan dañuy jàngal set. Waaw, jullit bi nga xam ne daa setut na xam ne moo wàcc digal keneen a ko laabire ca àll ba nag, laabire moom dañ koy jël fu mën a bàyyi ko, waaye nag tegtaloon mu ko na nu setut, ndax soxna nu nin mel kenn da koo melut. Mooy lan? Koo xam ne bu janaba jeexee nga dem sangu ji ca nga yor janaba, koo xam ne bu dara bàyyi ko woon ci yow te ngay góor nga dem sangu ji, bokkut ak ki nga xam ne moom defe na ne leneen a koy dindi lu bokkut ak loolu. Su ko defee maam kooku aynu najaasa lay dindi ba noppi xukuma ba des fa. Ku dul jullit da ngay dindi aynu najaasa, xukuma ba des. Bu dee jullit nag day dindi aynu najaasa, dindi waale xukuma ba. Su defee nekk ku laab di dox ci kaw suuf. Wa yuhibbul mutatahirin mooy ñiy sangu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ansaar yi ne leen waaye wax leen ma lu ngeen di laabe, waay borom bi kat dégg naa muy tagg ay nit ci alquran naan daa bëgg ñiy laab. Defe naa loola ma ngi ko wax ca suratu Baraa. Damay joxe diggante bi su ko defee ñu làmb ko foofu. Alladina ittaxadu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna almuminina wa irsadan liman xaaraba Allaha wa rasulahu min qabl wala yaxlifunna billahi in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum lakadibun la taqum fihi abada la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Aw góor a ngi ci seen biir ñoo xam ne ñoo bëgg a laab, dañoo bëgg di tatahur. Biñ leen ko laajee ñu ne ñun kat dañuy def li nga xam ne mooy istinja, dañuy def li ñuy wax istinja. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne kon looloo tax suñu borom tagg leen ci loolu. Kon jullit bi di bàyyi xel bu baax. Waaw, lu tax laab gu mujj gii nga xam ne moom ci yaram dong laaju ñu jiital li nga xam nga ñaari laab mi ngi fi, bu ngeen bàyyiwul xel ñaari laab a ngi fi. Laab gu njëkk bi maanawi la, laabu ñaareel gi xissi la. Laabu maanawi bi mooy lan? At tawba, at tatahur min adunub, adunub qadira, la budda an natatahara min hadihi al uyub wa hadihi adunub. Kon ndekete dañoo war a laab laab goo xam ne maanawi la, war a laab laab goo xam ne xissi la. Ñaata nit ñooy laab laabug xissi ba noppi de laabuñu laabug maanawi? Mi'aat, alaaf, malayin, milliardaat dañuy laab xissiyan te duñu laab maanawiyan. Xëy rek solo ba jekk dugg dëkk bi ànd ak bàkkaar yoo xam ne benn bu ci rek, auzu billah min ashaytaan rajim. Nit ki day laab ci ñaari laab yépp. Xamu ne Yàlla taqdim gi mu taqdim tawaabiin ci mutatahirin, ulamaa yi nee na dalla dalika ala anna Allaha taala yahtamu awalan bitatahur albatini qabla tatahur alzahiri. Bala ngaa laab ci biti nga laab ci biir. Waaye nag waxuma la ne nit daa wax ne damaa yori bàkkaar kon du ma laab ci biti. Ah déedéet, waxuma loolu de. Damaa wax ne ko mën a boole ñaar yëpp moo gën. Da ngay laab ba nga xam ne yow da nga nekk nit koo xam ne say bàkkaar, waxuma ne nag doo ami bàkkaar, waaye bàkkaar boo am nga tuub ko ci sensé. Tuub la am solo la. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatikum al azab bagta wa antum la tash'urun. Kon inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Nisaaukum xarsun lakum, damay tënk rek. Nisaaukum xarsun lakum, seen jigéen ñii ñu ne xaa, mu ne xarsun lakum. Xars, mawdiul xars, barabu bayukaay la, barabu bayukaay la. Lakum, xam nga tool yoo xam ne boo fa jiyee mu nangu, baykat yi xam nañ ko. Tool yi nga xam ne soo fa jiyee du nangu, xam nañu ko. Kon ndekete Nisaaukum xarsul lakum sax dañoo njëkk a xamalaat ne kuy sëy sëyal ci barab bi ñu war a sëyee, ndax foofu kat mooy in baat, mooy saxal doom du bàyyi ko ci fu dul maanaa kanamu jigéen, waaye du bàyyi ko ci barab bi ngeen bëgg a sëy ak ñoom tama araam muy dubur. Kon xarsul lakum jooju déggewaale nañ ci ne kon barab bi nga xam ne ci lañ war a sëy ak jigéen mooy kanamam, ndax foofu mooy maxalul inbaat, ku fa jëmbat foofu lay saxe, waaye ku jëmbat feneen du sax. Kon nisaaukum xarsul lakum. Borom bi subhaanahu wa taala nuróole gim nuróole jigéen ñi ak ab bayukaay dafa nekk nuróole goo xam ne gu am solo la. Mooy ne kiy takk soxna mooy kiy bay dong. Baykat bi day laaj bañ ne ko suuf si su nangu mbay la, mu soog faa def gàncaxam. Waaye itam laajal bu baax ba xam jigéen ji ba xam waluud la, comme ni ngeen sallallahu alayhi wasallam waxe, waaye itam ndax ku baax la, ndax mu mën laa indil meññan bu baax. Wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabuta laa yaxruju illa nakida. Xam ngeen nduxum loolu la lay indil boo moytuwul. Kon da ngay fexe ba tànn barab bu jekk te laab, jigéen ji nekk ku laab ci wàllu diine ci lépp. Su ko defee boo jëmbatee rek su meññeen ma day ñëw, day nekk moo xam ne day sax bi idni rabbi, yaxruju nabatuhu bi idni rabbi, ndax balad bi moo nekk tayib. Loolu même bu fekkoon ne sax waxuñu ne walladi xabuta laa yaxruju illa nakidan, yow da nga ko mën a déggal sa bopp. Kon ahadis yi rot dinu aaye loolu yi nga xam ne mooy sëy ak jigéen ci gannaawam, loolu bari na torop torop torop. Nisaaukum xarsun lakum. Yahudi yi dañ daan wax ne jigéen day koo xam ne dafa sëy ak moom min waraiha, bu doom ji ñëwee day jël. Koo xam ne dafa sëy ak jigéen ci wetu ginnaawam, féete ko ginnaaw, ñoom sax jubluwuñ maanaam adbaar yi, waaye féete ko ginnaaw rek, su doom ji ñëwee day jël. Xool pas-pas yu yàq yooyu. Borom bi subhanahu wa taala de nisaaukum xarsu lakum faatu xarsakum anna situm, ndegam fii simaamin waaxid la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na feeg mi ngi nekk fii simaamin waaxid, ci benn barab bi mu war a sëyee rek, ak nu mën a doonee nag, kayfa shi'tum anna kayfa shi'tum, mustalqiyatan aw mudtaji'atan aw mutawarrikatan, fa dalika jaiz ma daama fi simaamin waaxid. Loolu dafay dàq pas-pas boobu bi nga xam ne dafa am ñu ko yoroon. Wax nañ ne ansaar yi loolu dañ ko daan def. Liñ daan def mooy sëy ak moom ci gannaaw gi, jubluwuma gannaaw giñ aaye, waaye sëy ak ñoom di ko féete ginnaaw. Yahud yi daañu faral di wax ne man ajba imraatahu kaana waladuhu ahwal. Bi muhaajiruun yi ñëwee Madina, ñu takk ci nisaawul ansaar, ñu takk ci nisaawul ansaar. Loolu Ummu Salama moo nettali loolu, dafa wax ne ansaar yi seenu jigéen dañ leen daan def loolu nga xam ne moom la ñuy wax al ijba. Yahud yi daan wax ne ku ko def sa jigéen su doom ji ñëwee axwal lay doon, day maanaa jël. Bi muhaajiruun yi ñëwee Madina takk ci nisaawul ansaar, bi nga xamee ne am na kenn ci ñoom ku bëgg a def noonu soxnaam, ndaw sa bañ ndax xamut loolu, xëy na waa Màkka ñoom mi noonu loolu, muhaajiroon yooyu, mu ne du ma def loolu mukk, ndaw sa ne du ma def loolu mukk, xanaa ma ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ko, lii moom du ma ko def ndax xamu ba xam dagana wala daganut. Gis nga jigéenu lislaam ci jamono booba. Mu ñëw ci Umu Salama wax ko ko, mu ne ko toogal ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ansaariya bi jigéen la, da ko rus, daa kersa woo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu. Bi mu jógee Umu Salama laaj ko ko, mu ne ko wool ma ansaariya bi. Bi mu ko wooyee mu jàngal ko nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum simaaman waxidan. Feeg nekk na ci kanam gi aayewuñ la ca des, feeg ca barab ba nga xam ne fa la lislaam digle la, aayewuñ la nga xam ne moo ca des. Kon loolu nekk loo xam ne si lu mat a bàyyi xel la, ndaxte dafay loo xam ne koo xam ne da ngaa jege xarim, barab boo xam ne dañ koy aaye, ku ko jege da nga war a def attention. Yushiku an yaqaa fii, barab bépp boo xam ne dañ koy aaye, xarim ba ci boppam da ngay wattandiku yow. Ngëm Yàlla dong moo fa mën a dimbale doomu aadama, wa illa mën naa am mu tàbbi ci mu Yàlla googu. Te li ci rot ci ay xadis yoo xam ne dañuy tëkkuwaate ci koo xam ne sëy na ak soxnaam ci wet googu bari na lool. Fa atu xarsakum anna shi'tum, fa atu xarsakum anna shi'tum. Ana ñen ñoo ko doon def?
Safaan bi moo gën a araam. Gis nañ am ñu ko doon def muy niti Luut yi, di góor ak góor. Auzu billah min shaytaan rajim. Ba noppi nag di tuumaal ña ko du def naan da ngeen di laab-laablu, ku fi laab-laablu da ngay génn dëkk bi, waaye lii moo fi xew. Innahum unaasu yatatahharuun, axrajuhu min qaryatikum innahum unaasu yatatahharuun. Ah, xool leen ak mbon ni muy def fi mu ne, ak mbon noonu lay def de. Ku yàgg ci mbon day mujj ñi ci nekkoon ñëpp ñu ne dafa ko daa naan teewul, xamul li ci nekk. Ñàkk naan te dong nga ko bàyyi ci lii, bàyyi leen ko rek, danaa ko baab. Buñ la baab mukk ci àddina mbokk. Innahum unaasu yatatahharuun. Fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu kaanat min algaabirin. Ay waji, soxna sa ca la bokkoon di, soxna su Luutu ca la bokkoon di. Luutu daa jaaxle ne leen yéehee atatuuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum xawmun musrifun. Yéen da ngeen di sëy góor ñi nag shahwatan, di ci yëg shahwa, bàyyi fii jigéen ñi. Feneen mu ne wa tadaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwajikum, bàyyi li leen seen borom bindal muy ay soxna. Bal antum qawmun aaduun. Luñ ko wax la in lam tantahi la takun yaa nuux, qaalu yaa nuux la in lam tantahi la takunanna min almuxrajin. Génnal dëkk bi lañuy def, neel muut ci li ñuy def wala ngay noppi ci. Mu ne lu mën a xew de, akamaa bañ seen jëf ji. Qaala inni la amalikum min alqaalin, akamaa bañ li ngeen di def. Loolu mooy nit ku baax, fu mu fekkee lu bon rek na ko aaye. Déggoo am ay gan la def benn bis, ay gan kese. Wa jaahu qawmuhu yuhrahuuna ilay. Ñu dégg ñu ne yu Luut am nay gan, gan yi ay malaayika lañ di. Ñoom ñu defee ne gan la yu ñu mën a bànneexoo ci, ay gan yu ñu mën a bànneexoo ci ñoom lañ ko tegoon. Ñu ñëw ci moom di daw, yuhrahuuna ilay. Borom bi nee na wa min qablu kaanu yaamaluuna sayyi'aat. Njëkk loolu kaanu yaamaluuna sayyi'aat. Biñ ñëwee ndeysaan mu bëgg a jël sa mu bëgg a sacrifier ay doomam yu jigéen, ay doomam yu jigéen sax mu joxe leen ñu sëy ak ñoom moo gën ñi sëy ñi. Loolu qaala yaa qawmi haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. Xanaa ku baax daa newut ci yéen ku leen mën a wàññi nag. Banaati hunna atharu lakum. Ñu ne ko dégg nga, laqad alimta ma lana fi banatika min xaq wa innaka la taalamu ma nurid. Liñ bëgg nga xam nga ko. Ya Yàlla def dañoo juum, dañoo defoon ne aw nit lañ, waaye ñu ne ko inna rusulu rabbik, bay leen rek. Xam nga ku la bëgg a jàpp, ku la bëgg a jàpp, boo xamee ne da nga koo am noo ko foogee, ndekete moom melut noona. Mi ngi mel ne police bi taxaw woo jaaykatu yàmba bi ne ko da nga am nga yàmba tey, mu ne waaw, mu noqi rek mu jàpp. Inna rusulu rabbik la yasilu ilayk, nu ndaw yi sa borom lañ, duñ ak si mukk ci yow. Fexeel ba guddi gi nga boole sa waa kër ñu dem ngeen dëkk bi, ndax lii xew ci dëkk bi lay xew guddi moom, waa dëkk bépp la ñuy raatale ci alag leen, ci alag leen. Xanaa illa imraatuk innahu musibuha ma asaabahum. Soxna si yonente ñu ne maanaam musibuha ma asaabahum, li dal ji moo koy dal rek. Inna mawcidahum subh alaysa subhu bi qarib falamma jaa amruna jaalna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaratan min sijjin. Kon loolu lu bon a bon la loo xam ne si di yëgoon ngeen ne léegi am nañ droit di ko fase ci canal ici Amérique. Soo fa demee day bu fekkee ne góor nga xool ba mu yéem la ci taaram, bu ngeen demee ci kanis ba ñu mayante leen ngeen di sëy. Auzu billahi min shaitan rajim. Loolu doy lu doy waar la. Loolu mooy qalbul mawazin. Cër bu ne borom bi da ko bind ngir cër. Nit ki di qalbu al mawazin, di wax ne nii laa koy doxale, borom bi ne nii lañ koy doxale, mu ne nii laa koy doxale. Loolu lu doy waar la. Moo tax alag ga leen borom bi subhaanahu wa taala alag la gu doy waar goo xam ne si maanaam borom bi nettali na ko ci ay barab yu bëree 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 bëri bëri. Wa qaddimu li anfusikum, defe naa moo topp ci li may wax. Wa qaddimu li anfusikum min fi'li taat maa imtisaali ma anhaakum anhu min tarki almuharramat. Na ngeen jiitalal seen bopp Ci lan? Ci jëf ay topp Yàlla te bàyyi lim leen araamal. Jëf lim leen digal bokk na ca sëy ak ñoom fi ñu leen ko digale, bàyyi lim leen araamal bokk na ci bañ a laal fa nga xam ne dañ leen ko waaye. Wattaqullah, ragal leen seen borom. Waalamu annakum mulaquuhu, te ngeen xam ne mulaquuhu da ngeen de fu demir ji dellu fu dul Yàlla, da ngeen di dajeeg Yàlla de, Yàlla ci boobu ngeen di dajeel. Waalamu annakum mulaquuhu, damiram boobu di mufrad ci Yàlla képp lay dellu. Soo xamee ne nee nañ la yow jullit bi ragalal sa borom ndax kat da nga taseeg sa borom, loolu dalaa war a tiitloo. Mu xisaab leen ci seeni jëf yépp. Wa bashir al muminin, na nga bégal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al muminin, bashir al muslimin, gis ngeen ko ci alquran, bashir al muslimin al muminin. Man hum al muminun? Zakarna sifaati al muminina kathiran fi qawlihi taala innama almuminuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladina yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika hum almuminuna haqqan lahum maghfiratun wa lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Wa qaddimu li anfusikum, beneen wax mi ngi ci mooy taqulu bismillah inda aljimaa. Jamono bi nit ki di sëy banneexu bakkanam bu mu ko jiital ba tax mu fàtte bismillah ci turu Yàlla la, moom nee na woon ci lay tàmbalee ay jëfam ak i waxam, kon bu mu ko fàtte ci barab bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na law anna ahadakum ida arada an yatiya ahlahu qala bismillah allahuma jannibna alshaytana wa jannibi alshaytana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar baynahuma waladun fi dalika lam yadurruhu alshaytanu abada. Hadis bu wér la bu mat a fonk. Sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xamee ne ci yéen ma ngay ñëwal waa këram na wax bismillah, Yàlla Yàlla na nga nu teetal seytaane te nga teetal seytaane li nga nu nar a wërsëgal na ci seytaane génn. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neen sëy boobee bu ci Yàlla dogalee doom, kon day doom jooje seytaane du ko lor mukk. Kon jërut takki xaaw, boo defoon li ñu sant jërut takki xaaw ga, lam yadruhu seytaanu abada. Xanaa xaaw yi mu def na seytaane tax nga di ko takk, kon jëru ko. Nit ñi dañuy fekk fu dansé ñu bàyyi fa ak Yàlla bu lijjanti ba noppi ñu ñëw fi nga xam ne moom xanaa waa biir moos fii zulumatin salaasin tisaata ashhur, 9 weer ak i butiiti kese, borom bi ci mbaaxam summa sabila yassara mu génn foofa kay moo gënoon a wóor di. Kon bu jullit jëfee li ko lislaam digal day noppalu lool, ndegam jëfee ne li ko lislaam digal day noppalu lool. Fi mu ne olof yi dañoo baaxoo doom juñ gis sax mu rafle wu nii dara dara waru ko, ñu ne yow de war ngaa jug ci sa doom ji di wóoru de, war ngaa jug ci sa doom. Waaye mbokk yi xool leen lool ni mu xelloo di ko maana Yàlla ci boppam maana. Ah waaye mi dégg dégg loolu mooy moom loolu xel nangu ko. Ah, lahu muaqibatu min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfazunahu min amrillah wallahu xayrun xifzan wa huwa arhamu rahimin. Jullit na gëm Yàlla te wéetal Yàlla ci léppam, dara du ko lor bi idnillahi taala. Léeg-léeg sax bu demee ba waaji sax bañ ñu wuti ay fiil takkal ko ne mooy tax mu sax bañ. Gis nga sax bañ fiil ak ñàkk fiil ak yam, yow mii di mag sax boo ko doon sax day metti, xamu laa gone ko ndaw. Loolu lépp ay pas-pas la yoo xam ne dafay war a jug. Lislaam jële na ko fi, xanaa ñoo ko delloo si waat rek. Doomu aadama bu muy nee dara nga jël ko ne ko këfit ci moom sànni ko, day bàyyi ba nga dem mu daal di xool gisula mu jëlaat ko indiwaat. Am na yu bëri yoo xam ne lislaam da ko këfitoon ci suñu loxo sànni ko, ñu xool xool gisuñu ko ñu wax dara rek ñu dem jëliwaat yépp indi, yépp lañ jël si waat. Lam yu ñuul yeeg day dugg, dara jëriñu ko. Islam da ko araamal sax far alxadiid ci di ko takkale, te pas-pas la ci nekk bu doy waar. Yépp mat naa wattandiku bu baax. Ka nga xam ne si moo ca nekk itam ñu wattandiku loo ko loola. Yàlla du ko ñuy jàppale ci genn wet. Inna allah ala kulli shay'in qadir.
Wala tajcalu Allaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslixu bayna annaasi wallahu samiun alim. Borom bi nee na laa tajcalu aymanakum billahi taala maania. Urda mooy maania. Bu leen jël Yàlla bëgg koo doxale seen digganteeg yi ngeen nar a def ci yu baax. Am na ñuy def loolu. Maaniatan lakum min albirri wa silati rahimi ida xalaftum ala tarkiha. Nit koo xam ne nee na wallahi du ma seeti sa mbokk yi, ñu ne ko teegi leen a seet, mu ne daa ko giñ ci Yàlla, daa ko giñ ci Yàlla. Kon lan jël na Yàlla mu dox digganteem ak jëfe lan lu baax. Koo xam ne nee na daanaa defal kii lu baax, daanaa ko defal lu baax ba yàgg mu giñ ci Yàlla ne dara laa ko defaloon. Ñu ne ko sëñ bi kii mi ngi waaj a dee de, mu ne daa ko giñ ci Yàlla ba noppi. Yàlla ne bu leen ma jël kat di ma def urda li aymanikum li ajli an la tabarru, ngir rek bañ a def lu baax tax ngeen ma fi jaarale. Déedéet, déedéet. Loolu xanaa ñëwoon na ci Alquran lu koy tegtale. Abu Bakrin Siddiq radiyallahu an, ndoomam sa wala doomam jalaay wax muy sayidatuna Aïcha, ña ko tuumaaloon bokkoon na ca ku ñuy wax lan Mistah. Mu waat Yàlla ne bàyyi na ko dundal te da ko daan dundal. Borom mi ne déedéet, wala ya'tali ulul fadli minkum wassaa ay yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin wa ibni sabil wal muhajirin, wala ay yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Abubakar ne ah kay, man de ku bëgg Yàlla jégal balaa daal di delluwaat ca lam nekkoon. Kon giñ bul jël Yàlla def ko sa digganteegi yu baax yi ngay waaj a def. Bu ñu waxee rek nga ne loolu du ma ko def ndax daa ko giñ ci Yàlla. Déedéet. Maanaa wala tajcalu llaha urdatan li aymanikum. Ibnu Abbas nee na laa tajcalan urdatan li yaminika an la taslaa al xayr walakin kaffir an yaminika wasnai al xayr. Sa ngiñ loolu da nga koy kafaara. Kafaaratul yamin xam nañ ko buñ ci àggee insha Allahu taala. Da ngay kafaara sa ngiñ loolu te loolee nga giñoon tamuy lu baax nga def ko moo gën kat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadis bu wér fi saxiixayni, ñu jële ko ci Abu Musa al Ashari, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inni wallahi insha Allah la axlifu ala yaminin fa ara gayraha xayran minha illa ataytu alladi huwa xayrun wa taxallaltuha. Wallahi bu soobee Yàlla, soo xamee ne giñ naa dara gis leneen lu ko gën, loolee ko gën laay def te ngiñ la ma yeewee ko ca. Loolee ko ngiñ, loolee ko gën laay def te ngiñ la ma yeewee ko ca. Loolu xadis la boo xam ne bu wér la. Kon ku ci giñati ci mbokk yi loo xam ne lu baax la, wala koo xam ne narati ngaa def lu baax, giñ rek bu mu tax nga bëgg a jël Yàlla jaarale ko sa diggante ak def lu baax loolee. Wa tuslixu bayna naas, wala mu nar a dox sa diggante ak yéwénal ci diggante nit ñi. An tabarru wa tattaqu wa tuslixu bayna naas. Mu jeexale ko ay bu am solo, mu ne wallahu samiun alim. Yàlla nag dégg na, waaye nag ba tey alim xam na. Ñaar yépp ay fail lañu yoo xam ne ci mubaalaxa lay wane, di wane ne maanaa loolu yi nga xam ne moom nga giñoon bam nar laa dox sa digganteeg nangam, borom bi dégg na ko waaye itam xam na ko, dégg na ko waaye xam na ko. Laa yuaxidukum allahu billaghwi fi aymanikum, laa yuaaqibukum allah wala yulzimukum bima sadara minkum min al aymani allaagiya wa hiya allati la yaqsuduha alxaalif bal tajri ala lisanihi aadatan min gayri taaqidin wala ta'kid. Su borom nee na wala Yàlla du leen jàppe allaghwu mi fi aymanikum, ngiñ yi nga xam ne al aymaanu laaxiya la, mooy ngiñ yi nga xam ne ki koy giñ du ko jublu, daa taq ci làmmiñam rek, waaye fasu ko, indiwu ko itam ngir fetli. Comme nim ñëwee ci xadis boo xam ne ñëw na ci saxiixayni, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko Abi Hurayra nettalee, nee na yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na man xalafa fa qaala fi xalfihi billaati wal uzza falyaqul la ilaha illa allah, fa hada qaalahu li qawmin xadisi ahdin bi jahiliyatin qad aslamu wa alsinatuhum qad alifat ma kanat alayhi min alxalif billat min gayri qasdin, fa umiru an yatalafazu bi kalimati alixlas kama talafazu bi tilka alkalima min gayri qasdin li takuna hadihi bi hadihi. Loolu Ibnu Kathir wax. Dafa wax ne aw nit dañoo duggoon ci lislaam, bañ ca duggee yàggut, Am koo xam ne daa jekki-jekki rek daa di giñati ca Laata ak Uzza. Xam nga bàyyi woon na ko ndax dugg na ci lislaam. Lislaam moom mayut kenn muy giñ ci ku dul Yàlla. Lislaam mayut kenn kuy giñ ci ku dul Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man xalafa bi gayrillahi faqad ashrak. Beneen riwaaya bu ne faqad kafar. Donte ulama yi tafsil nañ ne du kufru goo xam ne ku koy génn ci milla bi la, waaye bañ koo def moo gën. Du kufru ko génn ci, waaye nag ndax loolu li ko waral daa yomb xam, mooy giñkat bi foo ko fekk daa am kum jàkkaar lool, am lu mu bëgg a saxal, kooka nanguwul mu sax, mu bëgg koo fedd li ci koo xam ne moom fekke woon na ba muy sax. Waaw, da nga am koo jàkkaar loolu, am loo bëgg a saxal, moom nee na du sax, nga bëgg a fedd li loolu ne sax na ci ki nga xam ne luy sax fekke na ko, muy inna Allaha la yaxfa alayhi shay fil ardi wala fi sama. Kon booy feddali da koy feddali ci ki nga xam ne mbooleem luy am fi samawati wal ard ma ngi koy xam. Wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Nga giñ ci Yàlla ne ko loolu wér na, moom bu ko gëm sañu koo ñàkk gëm sax ne ko ub jullit la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am mbooloo moo xam ne bi ñu duggee ci lislaam ñu fàtte ndeysaan, xam nga dañ daan giñ ci Laata ak Uzza, ay xërëm la yu ñu xamoon, billaati wal Uzza, maa ngi waat ci Laata ak Uzza. Ñooña buñ duggee ci lislaam seen làmmiñ tàmm ko, benn bis rek am ku ko ca wax billaati wal Uzza. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne taxawut taxawaay bële, waaye du fay jële, ndax xam nañ ne ab jullit su demee bay giñ dafa war a giñ ci Yàlla, ni mu ñëwee ci ay hadis yu bëree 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 bëri, donte suñu aada yu bëree bëri dañuy giñ ci lu dul Yàlla, donte man loolu du ma ko jàpp giñ ci sax, ndax giñ moom ci Yàlla rek, Yàlla rek la ñuy giñ. Man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw liyasmut, kuy giñ na nga giñ ci Yàlla wala nga noppi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa taxlifu ala abaikum, bu leen giñ ci seen bàyyi sax bu leen di giñ, waaye ku ci giñati na giñ ci Yàlla mi ko bind wala mu noppi. Loolu yi kat ndegam ab jullit nga wax naa la man jottali naa la li la Yàlla jottali ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon laa yuaxidukum allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuaxidukum bima kasabat qulubukum. Waaye borom bi ndekete lam leen di jàppe mooy loo xam ne seeni xol da koo fàggu. Bima kasabat qulubukum, loolu la firiwaat ci beneen aaya bima aqadtumul ayman, mooy loo xam ne yow yaa ngi nii di ko giñ waaye da nga koo fas, bokkut ak li nit ki di giñ te fasu ko, nga xam ne daa jaar ci làmmiñ da ko tàmm. Am na ñoo xam ne dañ ko tàmm waaye su jaagi ne sax dañ ko jublu, ñooña borom bi jàppewu leen ko nag, wax dëgg Yàlla, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Waaye jullit bi na tàmmal boppam di giñ ci borom bi subhanahu wa taala. Léeg-léeg sax nga giñal Yàlla kenn ba noppi mu lay seetaan nag, mel ne koo xam ne fii loolu daa doyut. Alaysa allahu bi kaafin abdahu, ah balaa rek fi sës. Alaysa allahu bi kaafin abdah, balaa. Ànd ak loolu lépp sunu ndey Aïcha nee na laxul yamin mooy kalaamu rajuli fi baytihi kalla wallah balaa wallah. Ah loolu moom defe naa naaru gànnaar yi mën nañ ko lool wallah, te fekk sax jubluwuñ ci ngiñ, maanaam jubluwuñ ci ngiñ, maanaam baat bu ñu tàmm la rek, baat bu ñu tàmm la muy jar seen làmmiñ, waaye jubluwuñ ci ngiñ maanaam, ndax buñ ko dee giñ ñoom duñ ko sukkoon, dañaan wallahi, waaye ci seen biir wax ma da ngay dégg loolu di rot ci seen làmmiñ lu bëree bëri wallah, fekk booba ñoom jubluwuñ ngiñ. Yonent moo tax sunu ndey Aïcha ne allaghwu fil yamin huwa kalaamu rajuli fi bayti kalla wallah wa bala wallah, de wallahi daal ci teg Yàlla, te fekk sax loola lu tax ci aw làmmiñam la waaye du lu mu fas. Kon borom bi subhanahu wa taala mi ngi nuy aaye wala mi ngi nuy digal ne wala mi ngi nuy xibaar ne du nu jàppe allaghwu fi aymanina, waaye lim nuy jàppe mooy li nga xam ne dañ koo fas ci suñu xol. Loolu nag am nuqta la boo xamante ni jullit bu ne war na koy bàyyi xel bu baax a baax, donte tafasir yi waroon nañ ci lool lool, du ma bëgg mbooleem wax yi ci nekk ma indi ko, dañuy ubbi bunt rek ci képp koo xam ne fii maag yow ñoo bokk yam, ndax dañuy gëstu rek bu baax, bu defee ñu mën a delluwaat ci tafsir xool bu baax wet gu ne fekk amoon nañ ci aslëf. Lilladina yu'luuna min nisaa'ihim tarabbusu arbaati ashhur fa in faa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Ay boobu moo ñu dese insha allahu taala. Buntub ila, buntu bu am solo la ci wàllu fiq. Ñëw na ci Sahihul Buxaari ci hadis boo xam ne Anas moo nu ko nettali, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa giñ ci aw jigéenam beddeeku leen dem ca benn barab bu ñuy wax mashraba, du barab waaye barab baa ko tudd, Mu nekk fa 29 bis yoo xam ne si duggut ci kër gi, gaañee ko xam luñ ko wax loo xam ne si mënu ko supporter, ci loo xam ne xam nañ ko bu baax a baax ci jigéen ñi ak seen laaj yu bari yooyu rek. Mu dem dugg ci biir jàkka ja, yàgg fa lool, am fa 29. Xam nga bi mu ñëwee sax teewut am ñu naan ko da ngaa ñëw weer yu ma tëggut di. Mu ne inna shahra yakunu 29. Mu ne weer 29 bis lay doon ak juróom-ñeent. Xadis la boo xam ne saxiix la, Buxaari moo génn. Lilladina yuluuna min nisaihim. Al ila mooy lan lugatan? Al ilaau lugatan mooy al imtinaau bil yamin. Am loo xam ne da nga ne duma ko def, te la tax nga ne duma ko def mooy ngiñ. Loolu mooy al ila. Am loo xam ne nee nga duma ko def, te la tax nga ne duma ko def mooy lan? Ngiñ. Loolu mooy al ilaa ci luxa. Waaye nag sharia jëfandikoo ko moom ci urfoom. Urf mooy lan? Boo xamee ne nit ki daa ne bàyyi naa sëy ak sama soxna, te loola nga xam ne dafa terewu ci sëy ak soxnaam ci ngiñ, mu terewu ne duutu sëy ak soxnaam. Xamoo ne baatu bi yuluuna dafa yor maanaam yamtaniuuna, moo tax sax mu ànd ak min, ndax baatub xam nga yuluuna du ànd ak min ci luxal arabiya. Su demee ba mënta ñàkk, lilladina yuluuna ala nisaihim la ñuy wax, waaye dañ ko tadmin maanaam min, dañ ko tadmin li ñuy wax maanaam min. Loolu defe naa luñ xam la ci wàllu luxa, baat boo xam ne dañ koy tadmin pour mu mën a jalgate la lam yor maanaam mu mën a jalgate loolu. Xam nga imtinaa moom imtanaatu min kaza la ñuy wax, loolu la ñuy wax. Kon lilladina yamtaniuna min nisaihim, loolu sax moo gën a rafet nga fi taqdir ala neel dañ koo tadmin rek. Loolu mooy li nga xam ne boroom Ibnu Qayyim ci Zadul Maad loolu la wax. Kon borom bi subhanahu wa taala, yéen boroom kër yi, may na leen 4 weer yoo xam ne bu leen neexee ngeen terewu ci ne du ngeen sëy ak seeni jigéen bil ila. Soo xamee ne 4 weer yi mat na nag, benn lan mooy am? Nga ñëw dellu si di sëy ak moom, wala ñu fasa jigéen ji. Waaw, bu 4 weer yi jeexee, sëyal li ñuy wax alfay a wala fase daal di am. Siiw na lool, ñu jële ko ci Ali ak Ibnu Abbas, mu ne ila ci jamonoy mer lay doon, jamonoy mer, innama yakunu fi xaalil gadab waaye laa yakunu fi xaali rida. Jamono bi nga xam ne nit ki maanaam moom merut, déedéet, ila du am foofu. Nee na ila mi nga amee ci jamono bi nga xam ne si ci la nit ki mer, comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waa këram mer la woon ko ba mu dem beru ji. Waaye zahirul Quran dafa ànd ak jumhur, ndax nee na jumhur nee nañ loolu kenn du war ko cee tënk, du caagi ne mer dong moo koy waral. Loolu la jumhur wax, waaye aaya bi, aaya alquran bi itam ñoom la àndal. Moo tax masala mi diggante Ibnu Sirin, taabii buñ xam ma juumut, ak beneen waay mas nañ cee def munazara. Waaja ne ko xadab rek a koy waral, daal di bëgg a laytoo ci li Ali wax. Ibnu Sirin ne ko xadab du ko waral, mu ne ko lan? Mu jàngal ko aaya bi, waa ji noppi, xamul lu muy wax. Kon zahirul Quran ma al jumhur. Léegi nag aaya bi wax dëgg ay atte yu bëree bëree bëri nekk na ci yoo xam ne danañ ko tudd wala tudd ci aslëf ndax waxtu wi. Bu njëkk ba mooy anna man xalafa ala tarkil wati aqalla min 4 ashhur lam yakun muuliyan. Loolu mooy wax jumhur. Képp koo xam ne danga waat ci Yàlla ne yow ndaw si, mu ne ko xaa, nga ne ko fii 3 weer du ma sëy ak yow, ilaa loolu ilaa de. Loolu mooy waxu jumhur. Beneen wax bi nga xam ne dafa jàdd qiyaas naan ilaa lañ koy jàppe, kooku itibaaruñ ko. Ñaareel ba itam li ci liñ ci mën a jariñoo mooy laa yasbutu lahu xukmu l ila xatta yaxlifa ala akthara min 4 ashhur. Atteb ila balaa mën a am day fekk nga giñ yow lu gën a bëri 4 weer. Su fekkee ne diir bi nga wax ne doo sëy ak moom 4 weer dong la, kon atteb ila amu fi, atteb ila amu fi. Lu tax? Ndax borom bi subhanahu wa taala góor ñi la jox diir bi ne leen yéen a ko moom, diir boobu yéen a ko moom, 4 weer yéen a ko moom. Su diir ba jeexee nag, benn ngeen fase wala ngeen dellu, te loolu mooy wax jumhur. Kon koo xam ne da ngaa giñ lu gën a bëri 4 weer, kooko la ñuy jàppe ne dafa def ila. Ku matul 4 weer, déedéet, ndax diir bi moo ko moom, 4 weer yaa ko moom, yow lañ ko may.
Soo xamee ne jeex na nag, faseel wala nga dellu. Loolu may ko jumhur. Ahmad loolu la wax, Shafii loolu la wax, Malik loolu la wax. Abu Xanifa ne mukk ci àddina. Moom nee na bi arbaati ashhur ci boppam boom ci la jàppee ne doonte sax li nga giñ matul ñeenti ëpput ñeenti weer yi, waaye moom 4 weer yi bu xasee am rek ilaa ngi noonu. Loolu mi ngi ko sukkandiku ci benn cosaanam boo xam ne day wax ne dafa wax ne al muddatu al madruba ajalun li wuquci talaaq binqidaiha. Diir bii nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala dóor, daa bëgg xam ne diir bii am nga ci droit yow ci biir diir boobu, waaye ay boo lijjantee ba diir bi jeex, buy jeex rek parce que ba tëll lay def. Bu fekk lu ñu dégg la tëll ji da nga ko dégg, jeex na tilqaiyan. Bu mudda ba jeex rek, ñeenti weer yi jeex na rek, jeex na. Moom noonu la gisee maanaam, ndax nee na ñeenti weer yi occasion la pour yow, soo lijjantee ba ñeenti weer yi jeex rek jeex na. Jumhur nag dañoo waxut loolu. Jumhur ñoom dañ ne mudda bi dafa nekk ab ajal li istihqaaqil mutalaba, ajal la li istihqaaqil mutalaba, maanaa diir boobu dañ koo def muy diir boo xam ne fii istihqaaq al mutalaba la. Du xam ngeen istihqaaq al mutalaba mooy lan mbokk yi? Rek soxna si léegi day daal di am droit ci nag nañ taxaw ci góor gi ay mbiram, ndax ñeenti weer yi mat na. Kon jumhur loolu lañ gis ñoom, ajal bi dañ ko def li istihqaaqil mutalaba, waaye defuñu ko li wuquuci talaaq comme ni ko Abu Xanifa jàppe. Abu Xanifa da ko jàppe li wuquuci talaaq, ñoom ñu jàppe ko li istihqaaqil mutalaba. Bu dig bi jeexee rek, bu ñeenti weer yi jeexee rek, jigéen ñi na taxaw ne muudu ñeenti weer yi jeex na. Loolu mooy istihqaaqul mutalaba. Ñee nag nee nañ balaa naan muudu rek parce que nee na tel, mooy Abu Xanifa. Loolu mooy teqantal boobu nekk foofu. Su ko defee barab ba ngi nii boo xam ne ak wuute am na ci gu métti ci diggante saxaaba yi ak taabiin yi ak ñi ñëwaat seen ginnaaw. Shafii moom daa wax ci xadis boo xam ne dane adraktu bidaata ashhur wala bidaata ashara rajulan min alsaxaaba kulluhum yuqifu almuuli baada arbaati ashhur. Nee na lu mat fukk ak lu topp ak lu tofal, bidaa mooy lu tàmbale benn ak lu fukk ci ay saxaaba, gis naa leen ñoo xam ne niñ daan doxale mooy muuli bu ne bu ñeenti weeree jeexee ñu daal di koy taxawal nag. Nga xam ne kon loolu li ñu ciy dégge mooy du caagi ne diir bi day jeex rek parce bi daal tàbbi, waaye bu ji ñeenti weeree jeexee ci lañ koy daal di taxawal nag, benn mu xam day sëy wala mu fase. Loolu mooy li nga xam ne Shafii loolu la wax. Loolu itam jumhur ñoom dañoo wax ne mooy li Shafii wax rek, mooy laysa alayhi shay xatta tamdiya arbaat ashhur, feeg ñeenti weer yi passé gul rek dara warul góor gi. Loolu wax jumhur la ci saxaaba wa taabiin. Waaye boo xamee ne da ngaa ñëw ci Abdullah ibn Mas'ud, kenn du bàyyi waxam. Zayd ibn Sabit xam nañ ko ci wàllu dégg diine, ñoom nee nañ ida madat arbaatu ashhurin walam yafi fiha tulliqat minhu bi mudiyiha. Kon dañoo dëppoo kan Abu Xanifa. Ñoom nee nañ boo xamee ne ñeenti weer yi mat na rek te ci biir ñeenti weer yooyu góor gi sëyu ci, kon pasa mi day daal di am ci sensé. Loolu la Ibnu Abdullah ibn Mas'ud wax, Zayd ibn Sabit loolu la wax, waaye itam loolu la Abu Xanifa wax. Loolu mbooloo ci taabiin yi wax nañ ko. Su ko defee ñoom ñi wax loolu dañ naan kon mutaalaba bi kañ lay doon? Ñu ne mutaalaba bi ci biir lay doon, ci biir ndaw si, ci biir la, ci biir ñeenti weer yooyu ci la amee xàq ci mutaalaba. Dégg baax li ma wax. Bu fekkee ne góor gi faa ah ci mudda boobu baax na, su fekkee ne lam yafi, kon bu mudda bi jeexee rek ci sensé pas mi daal di am. Jumhuur ñoom ne laa yastaxiqu al mutaalaba xatta tamdiya al arbaatu ashhur. Mutaalaba gi balaa mën a am day fekk ñeenti weer yi jeex ba noppi. Su boobaa nag bu ñeenti weer yi jeexee ba noppi ñu wax góor gi ne ko benn nga dellu wala nga fase. Su fekkee ne delluwut, na nga wutal sëy soxna si ñu fase ko, benn xaakim fase ko wala mu tëj ko ba keroog muy fase rek. Su ko defee ñi nga xam ne dañoo wax ne bu diir bi jeex rek fase mi daal di tàbb, ñoom ñaata dalil la ñu am? Nee nañ ñun aaya bi am nañ ci ñetti dalil yoo xam ne ñun lay jàppale, wala ñetti awjuh yoo xam ne ñun lay jàppale. Ñu ne leen góorgóorlu leen ba indi ko. Ñu ne benn bi mooy xam nañ ne qiraatu Abdillahi ibn Mas'ud day ab qiraa bu ñu xam la, moom day xam nga lu muy jànga, fa in faa'u fiihinna fa inna Allaha gafuru rahim. Fiihinna Loolu qiraa la boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo koy jàng. Qiraa boobu bu fekkee ne da ngeen ko seetantal, day mel ne dafa jël fay agi wéer ko ci mudda bi, wéer gi mu wéer fay abi ci biir mudda bi, ci ne buñ delloo fii hinna ci biir juróom ñeent, ci biir ñeenti weer yooyu baax na. Suñ ci delluwul nag, wa illa liñ ci dégge mooy, xam nga mafhumu charte bi dañ koy i'tibaar, fa in faa'u fiihinna, loolu liñ ci dégge mooy fa in lam yafi'u fiihinna, parce que day daal tabbi. Loolu moom mafhumu charte bi nga xam ne moom lañ ci déggee. Daan ne qiraa bi benn ñu jëflanteeg moom ni ñuy jëflanteeg xabarul waaxid, te xabarul waaxid ni ñuy jëflanteeg moom mooy yajibul amalu bihi, dañ ko war a jëfe. Wa illa bu fekkee ne masalan doonte sax ñun xam nañ ne wa illam tuuji, ndax xam nga ne alquran dafa am ay sart pour ba lii ñu mën koo i'tibaar muy alquran, dañ ci am ay sart ci sart. Sanad bi daa war a wér, waaye itam dafa war a nekk mutawaatir, waaye itam dafa war a dëppoog mushaful usmaani comme niñ ko jàngale ci yeneen sart yi. Donte ñun xam nañ ne lii sartam matul sax mu nekk qiraa shaza itam, shaza, kon alal aqal mu doon qiraa mu ñu jëflanteeg moom xabarul waahid, te xabarul waahid xam nañ ne yajibul amalu bihi. Wala mu nekk alquran yoo xam ne dëppoo nañoo yéen ci ne dañoo nasxu lafzu bi, waaye xukmu baa ngi fi, xukmu bi des fi. Ñaar yi dong ñoo dagan fii, leneen dagan fi. Kon seen benn ngi noonu nga jàpp ko ci luy wane ne maanaam soo xamee ne diir bi jàll na te fase te delluwut, pas mi daan nay tabit sens. Beneen bi ci des mooy Yàlla ci boppam daa jël ñeenti weer yi def ko muy muddatul ilaaji. Soo xamee ne dañoo bàyyi ba ñeenti weer ya jeex ñu soog a woo góor gi naan ko dellul mbaa dellul, kon day mel ne muddatul fay bi mi ngi ëpp ci li rotoon ci nas bi, ndax nas bi li fi rotoon mooy arbaat ashhur, te fi arbaat ashhur yi taxoon na ñuy woo góor gi. Kon kay léegi xanaa dañ naan 40 bis ak lu topp. Loolu ñun duñu d'accord mukk, nas bi tegtalewul loolu. Kon loolu li muy tegtale maanaa mooy diir bi mooy arbaat ashhur bu jeexee tase pas mi tabi ne jërul ñuy woo góor gi dara, ndax buñ koy woo day mel ne fi mu toll nii 40 bis yi jàll na ba noppi ñu bëgg a saxalaat lu ëpp diir boobu. Kooku mooy seen ñaari dalil ci aay bi. Beneen bi ci des mooy yéen lu tax ngeen d'accord ci ne bu sëyoon ak moom góor gi, bu sëyoon ak moom ndaw si ci biir diir boobu, xam ngeen ne loolu fay ala tudd. Bu sëyoon ak moom ci biir diir boobu, xam ngeen ne fay ala loolu la tudd, te fay ala bu ñëw ci palaasam, fay ala bu ñëw ci palaasam. Kon loolu liñ ci déggee mooy fa dalla ala istihqaaqi al fayati fiiha, gannaaw bu defee li ñuy wax fay a ci biir mu daal di ñu jàppe ko fay a. Kon loolu mooy wane ne maanaa fay a gi ndaw saan ko yelloo ci biir diir boobu, ñu ko yelloo ci biir diir boobu. Kooku seen ñetti dalil la maanaa. Ñaareel bi itam nee nañu borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne dafa jël góor ñi may leen arbaata ashhur, ginnaaw bi mu ne fa in faa'u fa inna Allaha gafuru rahim, fa in faa'u fa inna Allaha gafuru wa in azamu talaq. Daan ne zahiru hada mooy anna hada taqsima fi lmuddati allati lahum fiha atarabus. Taqsim bi Yàlla def day wane ne mooy ci diir bi nga xam ne ci la ñuy néggandiku. Mi ngi mel ne ko waxoon sa garim muy ko la yoreel bor nga ne ko lan asbiru alayka bi dayni arbaata ashhur, mën naa laa muñal ñeenti weer. Asbiru alayka bi dayni arbaata ashhur, nee nañ fa nga ne ko fa in wafaytani wa illa xabastani, benn nga fay ma mbaa ma tëj la. Amul sikk sàkk ci ne loolu kenn du ci déggee ne leneen mënuñ cee déggee lenn lu bokkut ak da nga may fay ci diir boobu, waaye duñ ci déggee ne maanaam da ngay bàyyi ba diir boobu jàll nga soog ma fay. Loolu kenn du ko ci déggee maanaam. Wa illaa kon diir bi ko waaji waxoon ne ko moom laa lay muñal ëpp na, ëpp na. Loolu ci ñu ngi ko ñaareel bi itam qiraatul maf'ul ci boppam dafa nekk sarixa fi tafsiril fay'a bi annaha fil mudda, dafa nekk sarixa ci firil ñu fay'a ci ne maanaam ci diir bi la nekk. Te li gën a nekk dara garab bi gën a suufe mooy baatam boobu nekk loo xam ne dañuy firil aaya bi. Loolu moom alal aqal moo gën a war a nekk darajaam bi gën a tuuti. Ñaareel bi itam day dig boo xam ne dañ koo tër pour ak furqa teqali ko am. Soo xamee ne maanaa furqa dañoo wutal mbir ab dig ne ci la teqalikoo gi am, bu dig bay jeex rek teqalikoo gi day daal am ci sens moom, jërul ñuy lijjanti dara, moom am na ba pare. Daal ne mi ngi mel ne ko waxoon soxnaam ne ko ida madat arbaatu ashhurin fa anti taliq, su ñeenti weer jàllee fase naa la, bu ñeenti weer yee jeex rek fase day daal tabi ci sens. Kon ñoom loolu mu nekk seen dalil ci ne fay abi mi ngi amee ci biir mudda bi, bu jàllee du mën a nekk faya. Jumhur ñoom nee nañu aay bi xool nañ ko, seetantal nañ ko, gis nañ ci asharatu adilla yoo xam ne ñun la arrangé. Fukki adilla ngi fi yoo xam ne ñun ñi lay waxal ñoo ko moom. Bu njëkk bi mooy annahu adaafa muddatal ila, bu ma ko tënkee rek li ci des ñu gëstu ko suñu bopp.
Annahu adaafa muddata al ilaa'i ila al azwaaj wa jacalaha lahum wa lam yajcalha alayhim, fa wajaba an la yastaxiqa almutalabatu fiha bal bacdaha ka ajali dayni. Nee na buñ seetloo aaya bi dañuy gis ne diirub ilaa bi borom banque wéer ci azwaaj yi, ci borom kër yi la ko wéer, nga xam ne daa mel ne ñoom ñoo ko moom, nga xam ne am naa droit ci 4 weer yoo xam ne daa koy toog du ma ci wax dara, bu 4 weeree jàllee nag ma soog a li ñeenti ni may def man lu mu doon. Ñoom la ko may kat, defu lahum la, lahum la waaye laa alayhim, na baax, lahum la laa alayhim. Kon am naa droit man ci ndekete am naa 4 weer sama kanam yoo xam ne dama ciy xoole rek, soo xamee ne 4 weer yi jeex nag ma soog a wëlbati bu baax xool ni may def ba xam lu mu doon, damay dellu wala damay fase. Lahum la ko def laa alayhim. Su boobaa kon nee na loolu niñ ci dégg moom daa war sax mutaalabe gi ci boppam ñu war koo bañ a defee ci biir mudda boobu nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Mudda bi nga xam ne yaa ko moom ñu ne la for dañ ci def faye, da ngay bàyyi ba mudda ba jeex, la nga moomoon jeex ñu ne la kaay def fayu. Ñu ne loolu ñun loolu lañ déggee ci aaya bi, sunu benn dalil la ngi noonu. Képp koo xam ne awjabal mutalaba fiha lam yakun indahu ajalan lahum, koo xam ne da nga ne mutalaba gi ci boppam maanaa waraloo ko ci biir diir boobu, da nga ko waral ci biir diir boobu, kon da nga ne ajal bi ñun moomuñu ko. Da ngaa wax ne ñun ajal bi moomuñu ko, da nga ne 4 weer yi ñun moomuñu ko, te fekk ñoo ko moom. Xam nga la wax baax, te xam nañ ne loo xam ne ñoo ko moom ñun bu jeexee lañ ñuy soog a wax def leen nangam ak nangam, waaye lu jeexagut ci luñ moom nga naan ñu def ak nangam ak nangam, déedéet. Benn ngi noonu. Mu ñaareel ba mooy fa in faa'u fa inna Allaha gafuru rahim. Borom bi subhanahu wa taala fay agi da koo tudd ginnaaw bi diir bi jeexee, diir bi daa jeex rek mu ne fa in faa'u. Te kat faa li muy jëriñ ci luxal arabiyya mooy at taqib, taqib la jëriñ. Loolu day wane ne fa in faa'u mooy ginnaaw bu diir bi jeexee fa in faa'u door a ñëw, nga xam ne faa ji day wane diir ba jeex na waaye ci saasa rek fa in faa'u. Nadira mooy lan? At-talaaqu marrataani fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsaan. Fa imsaakum bi ma'ruf jooju amul sikki sàkka ci ne ginnaaw bu ñaari pase yi jàllee pasem ñetteel ma lañ naan fa imsaakun. Fa imsaak faa jooju noonu dafa ñëw baada talaaqi qat'an, baada talaaqi qat'an lañ wax fa imsaakun. Kadalika fii itam baada xurujil mudda lañ wax qat'an fa infaa'u. Beneen bi ci des mën ngeen ñoo tontu sax nañu gaa ñi sax mën nañoo tontu foofu noonu ba tax ñun duñ ko bàyyi, dañ koy lijjantiwaat. Mooy mën nañoo wax nañu faa u taqib googu daa bëgg a wax ne bu fekkee ne baadal ilaa, maanaam dama ne dama giñ ne du ma sëy sama soxna rek, fa in faaw gaa ne baadal ilaa la waaye laa baadal mudda. Mën ngeen ñoo wax loolu. Su boobaa lu ñuy wax ñun dañ naan waaye aay bi daa am lu ci njëkkoon a jiitu, mooy lan? Al ila la ca toppaan mooy tarabusu arbaati ashhur muy mudda. Kon damir bi dellu xanaa ca la lañ mujj a tudd moo gën a Yàlla muy dellu ci la njëkk a tudd. Fu mu wax baax loolu lu leer la ci koo xam ne yaa ngi xam li ñuy wax. Ñetteelu dalil ba mooy wa in azamu talaaq. Al azmu xam nañ mooy lan, mooy loo xam ne jëf azim bi dafa dogu ci def ko, comme wala taazimu uqdata nikaahi xatta yabluga alkitaabu ajala. Bu leen dogu mukk ci fas sëy yi lu dul ne maanaa diir ba jigéen ja war a iddawu dafa dem ba jeex. Al azmu koy loo xam ne nit ki daa dogu ci def ko, loolu xam nañu mooy al azm. Buñ ñu waxee ne fa tarkul fayati azmun ala talaaq, bu fekkee ne da ngeen ñoo wax ne fay abi góor gi deful ci biir diir boobu mooy wane ne azmu am na ko ci talaaq, dañ lay wax ne la al azmu huwa iradatun jazimatun li fi'li al ma'zumi alayhi aw tarkihi. Azmu li muy tekki mooy nammeel gu dëgër ci def li nga namm wala bàyyi li nga namm. Te yéen tuqiuna talaaqa bi mujarradi mudiyil mudda, yéen bu diir bi jeex rek talaax ba daal di am, doonte maanaam góor gi sax azmu amagu ko ci wat wala tark. Kon loolu du leen arrangé ba tey génnagu leen. Ba ca topp mooy borom bi subhanahu wa taala dafa tànnaloo ci aaya bi bayna am rey ni ñaari mbir la tànnaloo, mooy alfaya aw talaaq. Te xam nañ ne taxyiir muy tànnaloo diggante ñaari mbir du am ci lu dul benn xaala, benn xaala la ñuy tànnaloo ñaari mbir. Bu fekkoon ne ñaari xaala lañ lay tànnaloo kon loolu nekkatu taxyiir waaye tartib la. Xam na baax, kon du nekkati tartib waaye taxyiir lay doon. Bu fekkee ne loolu am na kon al fayatu indakum fi nafsil mudda, yéen ci biir diir boobu ci la fay ak di mën a amee. Wa azmu talaaq binqidaai l mudda, Boo xamee ne nag mudda bi jeex na, nit ki door a mën a def li ñuy wax al azm. Kon taxyir amul fi xaala waaxida, loolu taxyir amu fi, tartib moo fi am. Boo deful lii rek, bu li amee lii daal di am ci sens moo fi nekk, waaye kenn taxyir loo nit ki. Ndax bu doon taxyir loo xanaa da koy bàyyi ba diir bi jeex nga taxyir loo ko, waaye diir bi jeex na ci sens rek moom amul waxul dara sax ñu ne ko fas mi daa am ba noppi, jërul ngay wax dara. Loolu wax dëgg, loolu boo ko xoolee déedéet demewut noonu. Ba ca topp mooy anna taxyira bayna amrayni, mooy juróom ñaareel bi wala juróom benneel bi, mooy at taxyiru bayna amrayni yaqtadi an yakunu fi'luhuma ilayhi li yasixa minhu ixtiyaaru fi'li kulli waxidin minhuma wa tarkihi, wa illa la batala xukmu xiyaarihi wa mudiyu lmuddati laysa ilayhi. Xam nañ ne taxyir diggante ñaari mbir day mel ne kon ñaari mbir yow yaa ko moom, defal lii mbaa nga def lii. Soo xamee ne nag diir ba daa jeex rek ñu ne ma jeex na, ndax foofu taxyir dana fi nekk? Taxyir amul foofu. Taxyir mooy lan? Mooy fi'luhuma ilayhi, ñaari jëf yëpp mooy def gi mbaa bàyyi gi ci yow la nekk yow. Waaye soo xamee ne nag masalan diir ba daa jeex rek ñu ne ma jeex na jeex na, kon foofu taxyir amu fi. Ba tey kooku mooy su juróom benneelu dalil. Juróom ñaareelu dalil mooy wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Samiun alim la Yàlla wax, samiun alim. Jeexale aaya bi, li mu jeexale aaya bi mooy lan? Sami alim. Kon faqtada an yakuna talaaqu qawlan yusma, talaaq bi daa war a nekk wax ju ñuy dégg ngir xatmul aaya mën a daa di munaasaba ak li nga xam ne mooy sifatu sami, wa illa doo am benn sifatu sami. Te suñu borom loolu lañ gis muy def moom, waxtu aaya bi di jeex dafay dëppoo ak la mu doon wax ci biir. Juróom-ñetteelu mbir ma mooy su fekkoon ne nit daa wax ku ko yoreel bor ne ko laka ajalu arbaati ashhur fa in wafaytani qabiltu minka wa in lam tuufini xabastuka, may naa la 4 weer, soo ma ci fayee ma nangu, boo ma ci fayut ma tëj la. Muqtada wax jooju mooy anna al wafaa wal xabsa ba'dal mudda lay doon. Tëj gi ci boppam ak wafaa gi ci boppam mi ngi doon ba'dal mudda, waaye laa fiiha nekkul ci biir mudda bi mukk ci àddina. Loolu ki ñuy waxal déggu ci loolu. Kon dañ naan dalil bi nga xam ne moom la jumhur nekk wax dëgg moo gën a wér. Jumhur bi nga xam ne jumhur dalil bi ñu nekk ci ne dañuy bàyyi ba diir ba jeex ñu soog a taxawal góor gi benn mu fase wala mu sëy ak jigéen ja, loola moo gën a wér ci li nga xam ne fii moom la mbokk yi wala borom xam yi jàll doon wax. Loolu ab as tënk su gàtt la ci li nga xam ne moo ci ñëw. Ñu ngi ñaan Yàlla mu bokk ñu jëriñ ñun ñëpp. Allahuma hadina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina sharra ma qadayt, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yazillu man walayt, tabarakta rabbana wa taxalayt. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا